Ana ñan ñooy ñëw yawmu diin? Yawmu diin mooy ñi nga xam ne seen lu baax ak seen lu bon moo tolloo. La ñu am ci lu baax, loolu la ñu am ci lu bon, ñoom dañ ñëw yawmu diin. Yàlla seet seeni jëf, bu leen di yërëm mu yërëm leen, bu leen di mbugal mu mbugal leen. Kon benn kuréel a ngoog. Ñaareeli kuréel gi mooy lan? Mooy sëriñ si. Ñu képp ku ñu toppoon da nga ñëw yawmu diin de. Yàlla ne na yaa ngi nii, ñu ngi nii, doomi aadama nga ni ñoom. Lu taxoon wonoo leen Yàlla, nga won leen sa bopp. Ñuy bey di la andil, di dajale ay azaka di la andil, di dajale ay addiya di la andil. Boo waxee, boo ne tisso, balaa nga wax alhamdulilah, ñu ne la yarhamkallah, ñu jël seen salaire di la jox. Lu teewoon nga xamal leen Yàlla, xamal leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon sëriñ si tam dinañ yow mu diin de. Mooy yonent yi, al ulama warasatul anbiya. Yonent yépp dana ñëw yow mu diin. Yow laa yónni woon, ana loo waxoon nit ñi? Diw weddi na Yàlla te moom ak yow dendoon, lu teewoon nga woo ko ci diina Yàlla gi? Ana ñan ñooy ñëwaat yow mu diin? Mooy ñi nga xam ne dañoo judd te judduñ ci biir sëy. Dégg ngeen wolof bi? Mooy doomi aadama yi nga xam ne dañoo judd fekk seeni papa takkuñu seen yaay. Ñoom danañu dikk yow mu diin, ànd ak seen ndey ak seen baay yooyele. Yàlla, man dey dama feeñ seen diggante. Du maay ki soloon sama dàll di wuti jigéen, waaye du man maay jigéen bi ñu soloon dàll di ko wuti. Man de Yàlla, sag nattu rek ci laa feeñ. Yàlla attel sama digganteeg ñaari wayjur yi nga xam ne ñoo ma teg tilim bi. Yàlla na Yàlla musal yaa rabbi. Iyaaka, yow Yàlla képp, naabudu la ñuy jaamu. Waaw, yow Yàlla dong yaa jagoo jaamu, yow Yàlla dong yaa yelloo jaamu, yow Yàlla dong sag jaamu njëriñ ci la nekk, sag ñàkk jaamu ci la lor nekk. Iyaaka, yow kott kott, naabudu la ñuy jaamu. Kon lu doomi aadama jaamu bu dul Yàlla, perte na, yàqule na, alkole na, mu joom dana ñaaw rek. Doomi aadama taxaw sa gannaaw bunt ne koŋ-koŋ, nga ne kooku kan la waaye? Te yaay sëriñ bi. Ki ci sa ginnaaw bunt bi yoo xamagoo kan la. Kon li ngay woote anamu? Sa taaliba diw dee faatu na. Kañ la faatu? Ah, kañ la def loola le? Yow war ngaa réele loola le, ngay woote maqaama yooyu le. Kon ki ñu war a jaamu kenn dong la, Allahu Yàlla. Abudiya dafa am, ubudiya am. Ubudiya nga jaamu Yàlla ca nam ko bëggee, mu jàmmal la. Nga bañ a jaamu Yàlla ca nam bëggee, mu teg la abudiya par force. Li mu namm ci yow da nga ko def te doo am yool. Da nga toog nga saf duus nga dugg, da nga toog nga sax wanok dugg, te bu doon lu la neex la doo ko dugg. Kon bañ nga koo jaamu ci ubudiya, da nga ko jaamu ci abudiya, mu teg la feebar. Ñëpp fanaana nelaw ba bët set, yow kenn ngay bër nga doo mën a nelaw. Iyyaka na'budu boobale mooy Allahu Muhammadu. Iyyaka na'budu 158 la. Allahu Muhammadu 158 la. Allahu 66 la. Muhammadu 92 la. 66 boo ko boole ak 92, mu daal la jox 158, mooy tolloog Allahu Muhammadu, mooy iyyaka na'budu. Kon boo jaamoo Yàlla te jaaroo ci Muhammad, doo yegg mukk. Képp ku jëm ci Yàlla te jaaroo ci Seydina Muhammad, doo yegg mukk. Mooy baabullahi wa xaazinu fadli, loolu la bàyyi wax ca téeram ba. Boo jaarul ci Muhammad, doo musa yegg ci Yàlla. Yonent yépp ci Muhammad lañ jaar soog a yegg ci borom bi subhaanahu wa taala. Mumiddul anbiyaa wa rusuli, mooy kii tëbb yonent yi, anbiyaa yi, waaye mooy kii tëbb rusul yi. Moom Allahu Muhammadu daana wàcc ci téere yi jiitu woon. Aha, Tawraata, Injil, Zabur, ay téere Ibrahim. Waaye ni mu doon dikkee daawul dikkee Allahu Muhammadu. Kon ñëpp yem ci xam ko. Waaye dafa doon am la xalama hudu, am la xalama hudu, juróom-ñetti araf la. Da ngay fekk alif, benn alif moo ca nekk, ah, ak ñaari laam ak benn xaa, mooy Allahu ba. Da nga ca fekk ñaari miim ak benn xaa ak benn daal, muy Muhammadu. Kon dana doon wàcc ci téere yi, daawuñu xam firiga. Naka bu ñuy tàmbali sooratu yi, ñu naan alif laam miim wala alif.